Maa ngi nuyu sama bokki taalibe yi fi teew yëpp ak yi ñuy seetaan ak di ñu déglu fu ñu mën a ne ci àddina si. Di ziyaara, di ndokkeel Seex Muhammadul Muntaxa ci sahru safarul xayr bii nga xam ne dugg nañ ci, di weeru sëriñ bi. Ci jataay bii ñu toog nag, sama nuyoo maa ngi koy teg ci loxol Sëriñ Saalixu ak i rakkam ak i bokkam ak i taalibeem, muy njaboot Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Di siyaar yi Sëriñ Abo mi nga xam ne moo ne ci bopp kër Sëriñ Fadilu. Di nuyu bokk yépp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii. Wax ji moom lu mën a gàtt la, waaye nag wolof dane ku wal mburu tuddub dëkk. Kon li waral la tàmbalee ca benn fan ba ba ca 18 fan, murit yëpp war koy màggal, mooy fa mu toll sëñ bi moo tax ñu di ko dàkk. Bis bii nag jëkk ci weer wi, dama taamu woon ñu tudde ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mii. Ne ko sama sët bi waxee rek, jubluwuma ci lenn lu weesu ñu jàngataat ci moom. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab, maa kaana xadisan yuftara. Sëriñ Moodu dafay jëmm joo xam ne lii tubaab, jànguma tubaab nag, ngeen baal ma, waaye li ñuy wooye leadership, te boo ko doon wax ci wolof, xaw ma nu ñu koy tënkee, waaye du weesu njiit lu mat njiit da ko doonoon. Jamono ji nag dafa laaj gone yi dooru jóg ñu jàngal leen Sëñ Moodu, ñu jël ci loo xam ne dañ ko mën a def bind bis seen ñu di ko xool, ni nit di yilife ak njabootam, ni nit di yilife ay rakkam, ni nit di yilife ay taalibeem, waaye ni nit di nekkee ci ronu ay baayam ak i kilifaam. Yooyu yëpp da koo dajale. Te yoon wi laaj ko fi mu ne jàngataat ko, waaye réew mi laaj ko, jamono jëppit laaj ko. Loolu moo tax ma tànn Sëñ Moodu. Ma am ci moom tawféex yu bari yoo xam ne yenn yi samay jataay la ak moom, yenn yi ma am jataay ak doomi Serigne Touba mu seere ko, Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Abdoul Khadir. Toog naa Sëñ Abdoul Ahad ne gisuma ku ko gën a doon murit saadix, Sëñ Moodu. Ku ko ëpp pas-pas Sëñ Touba gën ko doon murit, xawma ko. Gën a jonge, gën a jonge, waaye gën koo doon murit saadix, xawma ko. Keroog ba Sëñ Fadilu génne àddina, mënoon na ne naa nekk ba suba wala gannaaw suba, waaye ci escalier jumaa ja la ko fekk, ne ko dane moon fu ma la jox ko sa bopp, ndax mooy Sëñ Tuubaa. Kon nag maa ngi njabootu Sëñ Fallu gépp ngi, te boobu denc guñ Sëñ Fallu, lu ñu war a royoo ngoog. Moo ma nettali boppam ne ma bi Sëñ Fallu woo Sëñ Abdou Lahad ne ko mooy wax léegi ne man sama cerey bàyyi jàmbur duma ko miinal sama.
Bismillah.
Moo tax mu samp Sëñ Abdou Lahad sampin wér, ne ko fu taalub Sëñ Tuubaa ne dem fa. Sëñ Abdou Lahad di wër bu alxames mu fanaan Sëñ Tuubaa, liñ ko jox lépp du ci laal dara. Dikk jox ko Sëñ Fallu, julli ajjuma dem ko gontal ba réew mi daj. Fu Sëñ Tuubaa mas a def dara rek dem na fa. Te boobu Sëñ Fallu waaj na ba jekk, waaye da ko doon won nit ñi ne bu ngeen ma gisatul mooma. Sëñ Mudu ne ma bi loolu amee, Sëñ Abdou Lahad dane ma li ma Sëñ Fallu digal kat ne fu sëñ daray Sëñ Tuubaa ne na nga fa dem, wër naa ko ba dajal ko, waaye yow laay tëjee loolu. Sa kaagu tëjee. Ma ne ko waaw, loolu bëgg naa ci lool Saam. Nee na waaye nag du ma def dara lu ma waxul Sëñ Fallu. Ma yónnee ndaw ci sëñ bi fi saasa, ne ko Sëñ Abdu ko daa wax ne loolu yi nga ko digaloon tukki bi mu doon wër, daa bëgg tëje ko fii ci Saam, ma di ci laaj ndigal. Mu ne waaw, waaw, lu fa ne bàyyi ma ko fa def. Waaw, ah, baña. Waaye bu dikkee nag na ma fa fekk rek, na ma fa fekk. Nee na bu ma dikkee ba jox sama addiya bay ab jàllaabi la Sëñ Abdu yëkkati ne ma Sëñ Moodu, Ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fetalu ñaari ngimmiñ yi da nga ciy tooñ fayu ci. Man damaa xam diggam ak bokk yi, damay wax ne Sëñ Fallu ko rafetale. Sëñ Fallu la Yàlla may ay bokkam gëm ko, ay nawleem gëm ko, waaye loolu da ko rafatale. Sëñ Moodu la ay nawleem gëm, seen xaw ngaa dee te ñun ñëpp dañ ko gëm. Li ëpp ci nun moom doomi Sëñ Tuubaa rek ngay nangu mu ñaanal nga gëm. Boo génnee mën nga ko waat, loolu Yàlla da ko may. Yii ngay wax yëpp moom ma ko nettali bopp, man dama amoon tawfeex ci moom. Maa ngi fàttaliku mel na mbokk moo xam ne dafa bëggoon soxna, te soxna si jege Sëñ Mudu lool. Moussa Dieng mais xam na ki may wax, ndax jege na ko lool. Ma dikk di ko wax, tàmbali nag di ko liiral, leeral mbokk mooma fa mu bokk ak alxuraan ak nii lay def ak nangam, bëgg mu nangu. Wax ji tàmbali gudd rek, mu ne ma Abdou Samad, xawma ko, yow laa xam, fii loo fi bëgg am ko. Waxal li nga bëgg rek ma defal la ko, waxal ni nga ko bëggee rek. Jéemata lijjanti sax kooku moo nangam de, waa jeew rek laa xam, fii daal loo fi bëgg am ko. Toog naa fi yoruma dërëm, bëggu jiw. Fekk ko ci këram ne ko man de Mbàkke damaa dégg ñu ne kiy joxe jiw sab taalibe. Ma ne ah sama taalibe. Ma ne ko damaa bëgg jiw de. Ma da nga koy jiw wala da nga koy lekk? Ma ne ko dama koy lekk léegi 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 léegi. Mu ne waaw góor yaa set, ñu bari duñ wax loolu de. Maxtaar woon ma diw, mu daal di koy sant Jóob, jox ko li mu bëgg. Ñaata nga bëgg? Ma ne ko ah man de bu ma amee 10 tonnes kemb du mu baax. Mu ne waaw waaw, jox ko ko nu mu gën a gaawee. Waa ji ne ko fu mu ko bëggee? Ma ne ko fu gën a gaaw rek. Mu ne ma ne Louga gën a jege Touba. Ma ne ko bismillah nay tey. Ma daal xëy dem Louga, ñu jox ma sama 10 tonnes, ma jaay ko muy 3 millions. Dikk fi koñ bépp tàmbali di fi neexaat lekk afra yëpp, Sëñ mu dafa jaar de gaañ. Noonu muy jëflante gi ci zahir nag, ne lay jëflante gi ci baatin. Nga xam ne da nga koy càmbar nag ba xam ne Sëñ Moodu mii nag du Sëñ Moodum kese rek nag, dañ ko duy ba mu fees del, te liñ ne ci moom yàqu ko, mu téye ko denc ko. Loolu ngay nettali moom ma ko nettali, ñaari xisse nga boole yow muy benn. Xam naa gaañ sonn nañ nag ci jataay bi, waaye dama bëgg rek ñu jariñu ci. Nee na ma am naar dafay ñëw boo xam ne dane sëtub si Seex Siidi la, ànd ak jaamam. Biñ dikkee ma Sëñ Fallu ne maa ngi leen dalal, ne leen suba dinaa leen yeewi, dinaa la jox sa addiya, sa jaam bi it naa ko jox li ma koy jox. Ñu koy alande seen ndaw rek, dara amut. Ma ne Sëñ Fallu moomee de booba bu ko neexoon bu tibbee suuf si rek mu doon or, waaye benn dërëm fanaanu ko te dugg wuti fenn, te bu sañoon li mu wax it du dañ. Sëñ Mudu ñëw mu ne ko ah sama bët xonq na de, sama bët xonq na de, sama bët xonq na. Ah Mbàkke, lu tax sa bët xonq? Waaw, dama Seex Sidi yi rek seeni maam dañ daan ñëw, sëñ bi leen jox addiya, mu ñëw fi moom jaam bi, ma war ko jox 20 000, jox jaam bi 10 000, yeewi ko. Te tey laa leen waxoon te dara ñëwul rek, dara ñëwu fi, dara ñëwu fi, dara ñëwu fi. Ma ne ko Mbàkke, ma jéggalu kon dem ci kër ga te ñu mu ne ko ah demal, waaye dara ñëwu fi, dara ñëwu fi. Nee na ma dikk yëkkati loolee mu soxla, boolewaat ca leneen, dikk jox ko loola ba noppi ne ko li nga war a jox naar bi dee ngi, waaye lii kii ko andi moo ko tuube, yeesale ko pastéefam ak taalibeem ci yow. Nee Sëñ Fallu ñokkit fëgg tànk yi, daal di fa tapis bi mu yoroon, tapis ba bi ngay wax naan lal na ma ko ne ba ma tëdd ci, daal di ko ne xëpp, ne ko boo demee neel galas, bu la neexee bañ a defati dara, neel galas. Galas mooy jalas. Xaw baatub galas ji loolu gën. Sëñ Fallu daa wax naan ab dëkk boo fa amee mag am fa rak, booy ba nga ne jalas mooy jekki rek toog. Waaw waaw, loolu la. Sëñ Modou Moussa ngi fi, Sëñ Bassirou ngi fi. Bu ñuy laaj, laaj Sëñ Modou Moussa, bu ma yónni, bu ñuy yónni, yónni Bassirou. Fall daan jalas jalas. Ne mu sànni ko topp nag, waaye bu la neexee neel jalas, bul defati dara. Waaye maa ngi lay xamal leen de, mu ne ko amu ne ko weexal nga mbët soo xam ne day ku ko weexal sa bët du xonqati mukk. Sëñ mu daan wax ne lu ngeen gis ma dogg ko, dogul ko nit, damay teg loolu sama kanam rek daal di koy wax automatiquement. Wax Sëñ Fallu li ñëw mu daal di am la mu bëgg. Bii ngay wax ci suba gi dafa xëy si di andi addiyam te bett Sëñ Fallu lool, mu teel lool nag. Xam nga magum tukkulóor mu xëy suba teel nag rek fajar gi, Sëñ Fallu xaw a sàngu noonu, julli ba noppi wér tuuti tëdd noonu.
Mu jeg-jeg nuyoo, salaamaaleykum. Kooku waaye kooku mu ne Moodu Mbàkke, mu ne ko waaw, dafa teel nag, suba teel gi nuñ koy nuyoo nit dafa teel lool, waaye mu itam ah, kenn du ko def mag. Ah, kon de noo ngi tuub, dañoo indi sas wi rek, million bi ngi daal di ko teg ci wetu wetu ngeganaay li arrière tuuti wuti lu ma tuubee kon, waaye addi sas wi laa doon indi rek. Mu ngi noonu, mu ne tax waay jóg jot na, waaye taxawal, waaye ah déedéet, taxawal, jóg jot na, waaye jóg jot na, ah déedéet, jekkil. Nee na ma toog, mu daal fab cere ji mu doon ndékkee, daal ma koy buux ne ma acca waay, lekkal, fas ci li nga bëgg, acca. Ah, sasu na nga de ku koy indi, ah, fas ci li nga bëgg kay, toogal kay, yow mën ngaa toog. Nee na ma dal na ko ah déet Mbàkke, man mun maa fas, fasal ma rek, ci fasal ma rek. Mu ne ceddo ak mos ak mos, daal fam ndab li téyewaat ko, ñaan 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 li muy ñaan, tifli ci ne ko acca bisimilah. Mu lekk ba noppi, la ca des mu fab ko yeew ko boobu ne ngodd ci ay yéreem, yóbbaale kër. Kooku mooy Cheikh Mamadou Moustapha Fadil. Doomi Sëñ Tuubaa yi gërëm nañ ko, sëti Sëñ Tuubaa yi gërëm nañ ko, taalibe Sëñ Tuubaa yi gërëm nañ ko, borom moom mi mu doon jaamu gërëm na ko, sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko. Kon nag ku mat di fàttaliku la, kenn fàttalikuwut ku mel ne Sëñ Moodu ci jikkoom, ci pas-pasam, ci ak taalibeem, ci dimbali taalibe yi, ci bàyyi fi lu ñëpp mën a wone. Kon nag kooku jamono dafa laaj ñu jàngataat ko, wone ko ba ñëpp roy ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.